Bassirou Gueye of nag ñu ngi lay déglu. Nee na moom xaarul 30 jours yi, incha Allah. Ndeysaan, ca njaxlaf yee, noonu la, noonu la, ca njaxlaf ba. Non, Bassirou dafa njaxlaf quoi. Bassirou Gueye, gars yi, sa immeuble bi gars yi la jox nga tabax. Ay Bassirou Gueye, line close. Ay sëñ Bassirou, mais sëñ Bassirou, yow sa immeuble bi nga tabax, gis nga ko? Ah Bassirou, ah Yàlla na lew rek, Yàlla na lew. Ay Yàlla, Yàlla. Fonctionnaire moo xam ministre wala luñ la mën a dénk. Oh gars yi, te leer na ma ni am na fu bakkane foo xam ne boo ko bu ñu xayma woon sa am fa nga yem, yaa nga fa. Gis ngeen xaalis yooyu ngeen gis, immeuble yooyu ay milliards lañ ci def, ay milliards. Dégg nga, immeuble yi en général benn nit du jóg rek tabax ko, ay nit ñooy associé en général di ko tabax, nga xamante ni banque moo leen koy lebal. Lii de moo taxoon gars yi bëggoon sànk Sonko. La ilaha illallah. Ay waay, Yàlla dëgg feeñ waay. Bassirou Gueye, di nga xam ne doo taaliba Serigne Touba. Sonko waxoon na leen ko, nee na leen yéen ñi nekk fii di coow, kenn du ci taaliba Serigne Touba, moom mooy taaliba Serigne Touba. Te billaahi dëgg dana ko mës a wone. Mais yéen sama gars yi, gis ngeen terrain bi rek, terrain bi rek, maanaam terrain bi rek, salaire u Bassirou Gueye ak dundam ak njabootam mayu ko ko. Terrain bi kese laa wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ay waay ji la man mit politique yi, ah lan moo ko fi jar? Lii ndax àdduna jar na koom? Lii ndax njëkkante am am jar na ko? Ndax lii njëkkante am am jar na ko? Waxuma la dara, nga dee rek, nga dee rek ñu yan la alal bi. Dégg nga, nga dee rek ñu yan la ko. Allahu akbar. Mais Bassirou Gueye, Bassirou Gueye, yéen Macky Sall dafa jaayoon réew mi. Madiambal Diagne tamit kazalika, dégg nga, Madiambal Diagne tamit kazalika. Sama gars yi di xëccoo, di xëccoo kan moo gën a guddale immeuble, angal ba angal. Waaye lii doyati na waar de. Angal ba angal. Gars yi nee nañu wàññi nañu essence. Noonu rek ngay def jënd de, doo fi nekk di dugal di def dara. Would you like receipt? No, li may soxla bëriwul, damay feccale rek. Ci Yàlla, li nga sàcc bu la ko Yàlla yenee ëllëg yowmal xiyaam ñi yan la ko, yan la ko rek. Non, gars yi ñeme ngeen. Moo tax ku yeboo jàngal sa doom ragal Yàlla, ku yeboo jàngal sa doom ragal Yàlla. Buñ la joxee misaal yi ëllëg, alal bi ngay sàcc ñu nar la ko yan suuf ak fa mu commencé ba fa mu yem, ñu yar la ko yan ak la nga ca teg dajalewaat ko def ko ay mool, la nga ca dugal ay immeuble. Allahu akbar. Seen waajur yi lajj nañu, ñaanal nañu seen doom yi, jàppale nañ leen, waaye lajj nañu, dugal leen ci loxo. Gis ngeen suñu yaay yi yeewu 5 heures du matin, ñu leen ñuy agressé ak di leen rey. Yépp yéenay responsabilité mbaamu xaraam yi ngeen doon. Lépp ndekete yéenay responsabilité. Man dugg fii jënd sama café, jënd sama café, dox sama dox. Non, Bassirou si boo ko defee nag, bu def ay njombeem dem dugg ci baylaatam, yaakaar ne mën ngeen nax sa maam borom Touba, ndekete da ngeen koy mubboo. Kenn ci yéen gëmul maam borom Touba, kenn ci ñoom.
Sàccu xaraamata njaay yi gëmul maam borom Touba. Di ko mbubboo naan ay taalibeem. Au contraire sax danga ñu yàq deram. Ndax ku xam ku kii gii bu fi kenn ndëpp ndëppal nag. Ndëpp ndëppal joxewuñ suñ jor pour ay ndëpp ndëppal de. Gis ngeen li ñuy daj ci àll bi. Waaw. Waaw. Ma gis benn paawu journaliste boo xam ni xaw ma ko, Yàlla bu ma ko xam sax, di génn di aalu quoi. Naan waaw, président bi ay noon lay indi. Xam nga, ay noon lay indi. Ñun ñi dañoo dépassé ak ñoom ay affaire noon, dépassé nañoo ak ñoom. Ku xam ni demoon na ba yor réew mi di la rey, mbaamu xaram bi naa fekk xaraamata njaay bi toog naan ay noon lay indi, c'est parce que dañoo wax dénoncé, ku dénoncé ñu kii la. Xam ngeen affaire u sàcc xaalis lan la? Crime la, crime. Gis nga xale yi ñu waroon a faj, maire yi ñu waroon a faj, defuñu matériel yi ñu fa war a def, gaa yi jël xaalis yi sàcc ko. Loolu crime la, mbaamu xaraam bi nga doon. Loolu crime la, da ñooñu dañ leen war a àtte normalement lu gën a garaaw comme ni ñuy àttee ki rey nit. Dégg nga? Loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi, nga naan day indi ay noon, doomi xaraam. Yéen ñi ba ñu nekkee ay noon, ñii romb nañu ay noon. Ki la yéen a rey dugal, ki la yéen a kaso rek, kooku xam nga ni yéen la rey. Ki la yéen a rey, kooku romb na noon, romb na noon. Ay seytaane ngeen. Bi ñu nekkee fii di rey nit ñi, génnoo leen di aalu. Xanaa dañoo def ay prête-nom ci seen tur yi, dañoo def ay tur ci seen, dañoo def xaalis ci seen tur yi, wala gars yi dañ doon, maanaam ni ñu doon jëlee xaalis yi yéen di leen ko séddalee jaaduwul woon, te gars yi dañoo nar a revenir sur ça. Loolu ngay ñuy préparé wala lu mu doon? Mbaa moo xaraam yi ngeen doon, mbaa moo xaraam yi. Yéen a ngi nii, seen njaboot gi gën a ñaaw làmmiñ tey ci biir TikTok bi, te xam ngeen ko. Fa ngeen daan fekk xale yi naan saaga rek la ñuy nekk. Dem leen ngeen xool seen njaboot gi tey. Dem leen ngeen xool seen njaboot yi, doome xaraam yi ngeen doon. Man moom saa yi du ngeen ma ëpp fula. Tere ma saaga ba noppi di seetaan ni di saaga ba noppi bëgg maa tere saaga. Mbaa moo xaraam yi. Saaga du métier, saaga baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye bis bu waree dal ci seen kaw rek dana dal seen kaw. Point barre. Gënoo leen fee dàq jaamu Yàlla kenn, gënoo leen ñu it xam Yàlla. Nekk fii di nax nit ñi rek. Sëriñ Mbacke Ndiaye mbaamu xaram bi naan ay FMI joxu leen. Xam nga loolu yéen pour yéen ndam la ci yéen quoi. FMI yéen ñooñu ñëpp ay tappalekat lañu. Ñooñu ñëpp bu ñu fexee loolu rek excuse la. Gis nga yéen pour yéen xaalis boobu ngeen naan nee nañ leen matu leen, mënu leen bind ak dugg leen fii. Yéen ñi mën a bind nag te yóbbuwu leen réew mi fenn. Lu dul seeni ministre mujjee ay immeuble, doomi xaraam yi ngeen doon. Yéen xanaa xamoo leen yooyu noonu yëpp excuse la boo xam ne ñun tey bu ñu bëggee génn ci ñoom dañ fay génn. Am na yeneen dëkk yoo xam ne boo demee la collaborer ak ñoom di nga am sécurité te di nga am lépp li nga bëgg. Lépp li nga bëgg. Nañu négocier affaire bi rek, kenn ku ci nekk respecté sa moroom. Loolu laa gis quoi ci kaw ñu teg ko ci kaw taabal bi, xam nga. Waaye ay joxe nu joxe Banque mondiale dugg na fii di jaay xam-xam. Gouvernement bu ñëw yow boo nekkee ci ginnaawam day rey ay nit. Yow fexeel ba say conseiller moom bii yoon na yem ci biti rek. Erreur boobu la Macky Sall defoon. Gars yi dañuy nekk fii wax leen seen bopp ba noppi nga ñëw jël réew mi di fàtte. Loolu bu mu leen dal de sama gars yi toog. Dégg nga, Mbaye Peex daf leen wax ni leen man su ma bàyyee Ablaye Wade ku ma jub war nga maa daw. Yow nga dégg kooku wax la loolu ba noppi nga dem ànd ak moom, nga yaakaar woon doo échec. Macky moom wax na la ko di. Moom bala muy tàggaloo ko Ablaye Wade, Ablaye Wade rey na fi 14 Sénégalais. Moom wax na lu boppam di. Dégg nga, kon erreur yooyu nañ ko moytu quoi, bañ cee dugg. Waaw, parce que am na nit ñoo xam ni mën nañuy am ay teraanga mais dañuy ay gaaf quoi. Du ñu àndal amal réew mi benn njariñ. Seen gaaf foofu lay nekkee, genre Mbay Peex yooyu. Ku ñu àndal nga daanu. Maa la wax loolu. Ku ñu àndal nga ndërmeelu. Maa la wax loolu. Duñu ay nit yu baax, duñu wax lu baax, duñu dox lu baax. Xàjjale rek ba ñu nekkee di xàjjale ci kër maam borom Touba bi moo fa newoon. Ay xàjjalekat yéen da ngeen yaakaar da ngeen ñu ëpp fulla. Lu leen neex mën ngeen ko wax, yor leen seeni rajo ak seeni télé, waaye lu ngeen fi gas danañ ko suul. Point barre. Bu leen neexee ngeen dem defi ay mars, lu leen neex xojomal leen, faale wuñ leen sax, considéré wuñ leen comme ay opposition, ay criminel ak ay terroriste lañ leen ko considéré. Organisé nag, organized crime, organized crime loolu yépp la. Dégg naa benn dof buy expliquer naan caisse noire. Waaw, comme par exemple imam kii nu mu tuddati waaye Issa oustaz Iran Ndaw Waaw, Macky Sall, xaw ma Marème Faye Sall mës na koo may 200 milliards. Soo caisse noire bi kon maanaam dañ koo jox président bi, bu ko neexee sax mu taal, bu ko neexee sax mu taal te du rencontrer kenn. Waa léegi kon loolu dafa war a jël xaalis bi def nit ay milliardaire. Kon xam nga kon ñii ànd ak ñoom Macky Sall bëgguñu, ñoom bañuñu Macky Sall doon sàcc, ñoom bañuñu woon loolu. Non, ñii ñooy doome xaram. Yéen te kooku di expliquer loolu bi gars yi di expliquer loolu mooy jaaduwul ñu joxe caisse noire, dégg nga, di ci def xaw ma ñaata milliards te lu la neex def ko ci. Loolu moo jaaduwul. Moom mu ñëw d'accord ko ñoom ñi ànd ak Macky, ñi ay dëmm lañu quoi, dañuy dépresse ay doomu aadama quoi. Sens bi ngeen nar a am patriote mooy ku ci gëm liggéey da nga am dara. Ñee bàyyi leen ñu continuer di xeex parce que foofu la ñuy mujjee ak ñun sax bu ñu ñàkkee, bu ñu xanaa ñu ñàkk jom dëgg dëgg dëgg. Ndax ñun bi Macky Sall nekkee fii bi ñuy opposé ak moom lu bëri dañ ko gedd. Waaw, na ngeen fexe ba gedd lu bëri rek, dof dof lu nit ñi di bay ngeen ñi taxawaalu ba gone yi gëm projet bi dem bay nekk milliardaire ci seen kanam. Xam naa di ngeen wëlbatiku naan ay sàcc lañu de. Gone yi gëm leen projet bi, dem leen ngeen dem wuti ay suuf, wax leen bind leen seen projet, dégg nga, gouvernement bi, ministre bi nañu jox information yi ñu xam lan la Sénégal di soxla, ñu taxaw ci. Waaw, ku nekk mën nga nekk ab Aziz Ndiaye. Man awma problème ci am amu doomu aadama, mais réew mi buñ ko tegoon ci yoon, ñu bëri dañoo xamul système réew mi ba gars yi yor milliards yi fii di mayee ngeen ñuy bëgg ci ñoom. Lan moo tax ñu am ko? Injustice moo tax ñu amee ko noonu. Dañoo teg population bi yëpp injustice, ñoom ñu ko am. Yow par exemple, ñun ay baykat lañu, sama village ci soble dañ ciy dund, ci la ñuy dund, dañ koy bay muy gànjool. Bu ñu bayee ba noppi, gouvernement bi favoriser na genre commerçant yu mel noonu dem bitim réew, fekk yeneen ñu bay ñu indil leen ko, tegal leen ko ci kaw taabal bi. Dégg nga, bu ko defee baykat bi moo waral nga gisoon soble bi di yàqu ak di ko loolu. Dégg nga, mais nit ki da nga koy jox information, jox ko formation. Soble bi nga naan baaxul bitim réew lay jóge, mën nga koo bay fii ci réew mi tamit muy am la même chose, même qualité. Dégg nga, nga jox ko information yi rek mu am, mu bay même qualité. Bu ko defee, dégg nga, commerçant yooyu nga xamante ni ñoom it seen am-am day gën a yokku, baykat bi di gën a suulu. Dégg nga, ngay gis ñuy baatare te fekk na doomu sénégalais yëpp mënoon nañu baatare. Baatare sax duma ko digal kenn, parce que man duma digal kenn ngay liggéey ba noppi di dem di ko caxat caxatee quoi, te yor say njaboot. Ku ci yaakaar li la Yàlla jox yow yaa ko moom, lu la neex defal. Waaw, adduna bi li nga lii ñuy darti darti dara lañ ci moomul dara, muy jabar ji muy kër yi, Yàlla leeral na la ko, say doom sax moomoo leen, Yàlla moo leen moom lépp. Dara dara def la. Bu ñu defoon loolu ci exemple, kon tey doomi xaram yi ku mel na Bassirou Gueye tey du jël alalu askan wi dem jël ko def ko ci ay immeuble ay 14 étages di ko tabax def ci ay milliards te moom salaire am mayu ko ko. Moo waral càggante rey gi lu noonu mu dalee Bassirou Gueye, noonu la dalee Moussa Fall, parce que intérêt lañ koy jox tamit, moom lay demee muy rey sénégalais yi, gars yi bëgg koo setal. Réew mi noonu la demee, lépp dana leer bu soobee Yàlla. Man critiqué wu ma benn yoon ñii ñu fi teg. Man jàpp naa ne ñi ngi lëlu te démb dégg naa essence wàññeeku na, kon lëluwuñu, gaa yaa ngi liggéey, gaa yaa ngi liggéey de, yàqamti yàqu la rek, gaa yaa ngi liggéey de, ci liggéey bu metti ci la ñu nekk. Essence ak gasoil wàññeeku na démb, waaw, dégg nga, te xam naa dina gën a wàññeeku, dina gën a wàññeeku. Ñun séentuwuñu ci criminel yi fi nekkoon wala terroriste yi di ñu wax naan kii may naa ko 6 mois wala 7 mois mbaa moo xaraam yi. Yéen seen pexe bu juboon sa waay Amadou Ba moo fi nekk tey di wangeetu di doxat ci palais bi rek, dégg nga, taatam yooyu fees dell ak ay riba ak biir bi fa lay nekk di ngelawal rek, kenn wérul ci ñoom, ñoom ñëpp kenn wéru ci. Waaw, yow yaa nekk nii di wax, mais kenn wérul ci ñoom. Lii lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Da ngeen yaakaar ni Yàlla moom tamit noonu lay dem di ngeen teg nit ñi injustice ba noppi yéen dara du leen dal ci kaw suuf. Ku ci gis yaa ngi gunge sa ordonnance ak lay gunge nga ne da nga bëgg a yor réew mi. Kii buñ ko joxoon réew mi fan lañ jëm? Seen pexe bu juboon tey kon noonu la ñuy demee.
Ngeen bëgg fi nekk naan maye ngeen. Yéen am yéen terroristes yi fi nekkoon, da ngeen am droit maye kenn? Ñun ñoo am droit maye, te ñun 5 ans la ñu maye. Waaw, dara ngeen ci mënul. Da ngay ñuy wax ba sonn rek noppi. Léegi média yi kenn dootu ko traité. Ñëw leen ngeen teg ay débat idée. Da ngeen ko daan daw di fen, di fenal nit ñi. Da ngeen ñu ñëw teg fii lu ngeen fi wax, nit ñi ay xel la ñu yor. Mbir mi loolu la, na sérieux rek, ngeen dem ci télé yi def ay débat. Lan ngeen ñuy indi? Yow lii nga bëgg lan la? Dégg nga, danañu noppi sax. Xanaa ñu ñàkk jom dëgg, waaye danañu noppi de, parce que man bir na ma ni gars yi danañu liggéey. Ñii ma gis nii, wallaay danañu liggéey. Coow li mooy loolu. Te nag fii ñu jaar ba ñëpp wane seen bopp ci réew mi, Yàlla seggal ñu, Yàlla waneel ñu ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a moytu ëllëg. Lépp Yàlla won nañu ko. Dégg nga, li fi ñu war a moytu ëllëg pour doxal réew mi, pour sakkanal alalu askan wi, lépp Yàlla won nañu ko. Waaw, lépp Yàlla won nañu ko. Kon nag bu leen juum, tarafatul ay ni bu leen ko juum. Fexe leen ba bu leen xale yi mere. Fexe leen ba bu leen gone yi nga xamante ne ñoo ëpp ci population bi tey ji voté, buñ leen mere. Maa leen ko wax, teg leen ko ci yoon. Nit ñi dëgg la ñu bëgg. Gis nga kiy liggéey ak kiy wër di wax bokkuñu. Ñoom daawuñu sax liggéey, au contraire daawuñu sax liggéey. Gis ngeen leen ci seen liggéeyukaay ba ñu paree ca photo Macky Sall yi, nee nañu mbalit la jëm, mbalit la jëm. Xanaa li ngeen doon bëgg-bëgg Macky Sall, lan moo tax demul leen jëli photo ba yi nekkoon ci consulat bi, ñu war koo sànni ca mbalit mi? Ngeen ni waa ji da ngeen ko bëggoon. Kenn ku ci nekk sa intérêt nga ko toppee woon. Am na xewal guy jóge ci yow di jaaree ci keneen di ñëw. Sénégalais laa la wax ni bu gisul boppam ni ñëpp a def sanctionné, noonu lay def. Waaw, ni ñëpp a def sanctionné, noonu lay def. Affaire bi loolu. Rey nit ñi comme ça ndax ay immeuble. Yéen a bon. Bassirou bi seen waajur yi di leen ñaanal, ndax ñëpp xam nañu waajur bu la juree, benn waajur amul intention, dégg nga, sa doom nga jur ko ba noppi di ko ñaanal muy ëllëg muy liggéey ci gouvernement wala loolu, ba noppi nga di ko dëggal muy sàcc. Au contraire, ba ngay ñëw yi day yaakaar ne rek normal na, loolu normal na, sama doom am na wërsëg, loolu normal na, loolu la ñuy yaakaar. Ah, loolu la ñuy yaakaar laa yaakaar de. Dégg nga, teraanga avec teraanga bi leen ñu jox. Waaye man lii nii lii Mansour Faye Sall nag, man moo gën a ëppal ci sàcc yi nag. Moom lépp luñ ko mës a jox, branche buñ ko jox pour mu liggéey ci réew mi, Mansour Faye Sall da koy jël def ko ay immeuble, ay tool pour moom, pour boppam. Loolu da la koy def, tabaxa tabax ba tabax ay bitim réew, ay Los Angeles, fu ne. Ñoom famille bi dañoo rakkaaju. Man famille bi rakkaaju nañu, ah, fépp fu baax ci suuf ca Ndakaaru, te ñëpp ci àll ba lañ nekkoon. Dégg nga, seen alal yomb naa lijjanti, yomb naa xayma. Nit ñi xam nañ leen, nit ñi xam nañ leen. Dégg nga, man mii nga xamante ni bokk naa ci ñii nga xamante ni ñu ngi xeex ci famille boobu, boo xam ni am na ma histoire ak famille boobu noonu, famille Faye Sall boobu noonu. Histoire bi nii la demee, yàgg naa ko wax. Xam nga Ndar dafa am ay sàppooti quoi. Bi ñuy am ay 12 ans, man ak sama boy dañ doon dem, ndax côté boobu ñoom ñu dëkkee dafa am ay garabu sàppooti même ci seen biir kër. Mais bi ñuy sàcc sàppooti yi du woon seen biir kër, mais bi ñu xaj bi tëbalee, dégg nga, seen kër gi sàkket la, moom la ñu bënn jàll, moom la ñu xuus jàll. Dégg nga, ñooñu yomb nañoo lijjanti seen alal fan la jóge. Tey réew mi fu nekk ci gox ji ci réew mi tabax nañ ko ñoom. Loolu histoire boobu Yàlla dogal na man mii jàmbaarloo Faye Sall ak Macky Sall di xeex, jaar naa ci. Nga xamante ni kër gi am na foo xam ni sàkket la, sàkket, waaw, ndax dafa am benn genre prox ndool nag, moom la ñu ñëw rek bënn ko yanu ko. Am nañu meer bu ñu fekk ci digg kër gi ci garab gi mu toog. Waaw, dafa ni bëreet yem kii daal di xam nga rek comme nit boo jé kii, dégg nga, mais la muy wax dégguñu ko parce que boobu ñu ngi daw daw yoo xam ni, dégg nga, xam nga ay boy yoo xam ne, xam nga, léegi ñooñu bëgg fi justifier tey, waxuma la dara, mais kër googu noonu tali lañ ko tabaxal. Léegi dañ koo modifier, dañ koo tabaxal kër, tali ba nga xamante ni tali ba ñu waroon def ci dëkk bi yëpp.
Ñu jël ko def ko ci endroit boobu ba nga xamante ni Marème Faye Sall bu jigee Dakar, dégg nga, bu jigee Dakar ba ni muy yeggee ci kër ga foofu da ko def tali, te yeneen koñ yi alors que amuñu ay tali. Ay dañu yenn koñ yi dañoo xorom, lu mel ne jàmm gën dafa am ay xorom, amuñu benn pexe buñ ci mën. Dégg nga, boo tabaxee sa kër nii xorom si ngay gis muy lekk miir bi. Xam nga li ma la mën nañ ko pavé defar affaire yi, mais dara defar na ñoom tali seen kër, ñi ci des ñu bàyyi leen. Baadoola loolu la, baadoola xamul njoowaan, ay baadoola lañu, xamuñu xaalis. Dégg nga, mi ngi noonu. Mansour Faye Sall, xam ngeen cigarette la daan jaay, di taaba taaba, da doon liggéey ci usine cigarette, mais bi mu doon jaay cigarette da doon sàcc cigarette bi di ko dem di ko jaayee ci usine cigarette bi. Xam nga yéen a ngi ñii dañoo wax ni Mansour Faye Sall da doon liggéey ci usine cigarette, ñii xamee ko jaay cigarette. Voilà, kon kii doom bu dëng la, kii ku yàgg a sàcc la te taxu ko woon mu am. Engin la yoroon, engin, xam ngeen engin, waxuma la sax scooter, mais engin la yoroon, doome xaram bi Mansour Faye Sall. Bi Macky Sall di yéeg, dégg nga, ba Macky Sall jot ci 8 milliards yi ci la ñu commencé nekk nit. 7 milliards tey woon yooyu noonu, même bi Macky Sall di fortaatu ci gouvernement bi nekkuñu woon nit. Kon ñii yomb nañoo lijjanti seen alal fan la jóge, lépp lu askan wi moom, mais ñu jël ko delloo ko. Buñ leen waree dugal ci kaso bi, mais ñu dugal ko ci kaso bi, mais bu ëllëgee dootuñu fi tegati kenn mu naan ay beau frère la di jël alalu askan wi di luubal. Gànjol dong sàcc na fa 7 milliards. Gànjol googu noonu ma lay wax, village boobu. Mansour Faye Sall yaay doome xaram, Mansour Faye Sall yaay doome xaram. Dégg nga, te suñu nag yooyu nag, suñu nag yooyu bëgg naa ci lu leer laa lay wax, parce que dañ koo jëndoon pour sénégalais yi te dañoo bëgg Sonko dem leen jëli nag yi, bëgg naa ci nag. Ma nag yii nii bu ngeen fàttee 2021 laa génn gétt ga. Dégg nga Basirou, bii sama lekk la, moom la gars yi di bañ, bii sama lekka saaw lekka. Dégg nga, nag yi Sénégal la ko jënd pour ñu indi ko pour jaxase ko suñu nag yi, pour mën a am ay affaire nag, élevage nag yu baax, wala pour ñu yor ko tamit di sàmm nag yooyu noonu muy continuer, parce que nag yooyu li muy génn ci meew daa bëri. Doomi xaram yi ci seen bopp ñoom ñu séddoo ko, te Sénégal la Macky Sall wax ni moom la ko jëndee. Noonu lañ ko defee ci ay oto, noonu ko defee ci lépp. Bu ngeen demee ci dëkk sax ñu may leen ay oto, mais moomu leen ko. Doomi xaram yi dañ koy jël dem làq ko ci kii bi. Am na ci ñoo xam ni surtout Farba Senghor bu njëkk ba, toolu otoom ba xam naa fi mu nekk ba tey. Waaw, bëgg naa ko joxe tamit, mooy Farba bu njëkk ba, waxuma Farba bii de. Tool ba nga xamante ni dañ koo defar uniquement pour dugal fa ay oto, xam naa fi mu nekk. Miir bu gudd a gudd lañ ko def. Waaw, xam naa fi mu nekk. Bu ngeen duggee ci àllu kaañ bii di ngeen ko gis. Dégg nga, doomi xaraam yi danañu suul ay oto, ay oto danañ ko suul, parce que ay complexe lañu. Benn oto boobu noonu ngeen jël ko rënk ko, te doomu sénégalais yi ku ci nekk waroon mën a am benn oto, xam nga, normalement liggéey dignement. Ah, waaye bëgg naa kër yëpp maa koy am. Xoola Pape Diop, ancien maire de Dakar. Dakar gi ni mu ko def, géej gi, dégg nga, koñ maanaam ay da ngay koñ ba koñ ñu jël ko tabax ko, alal bu dul jeex, kenn sàmm ko. Bi Macky Sall ñëwee ñu def ak ñoom ay sale boulot, moo tax sale boulot yi ngeen doon gis yàpp looloo ko waraloon. Macky Sall dafa am ci lu mu téye woon, ci la téye Idrissa Seck këreem yàqu. Moo tax jub rek am solo. Sonko tey bu jubul woon tarafatul ay ni gaay yàqate ko, jaar ci kawam, nekk fi di caxat-caxatee alalu askan wi.